يا ملهي جارا كان أو سارا، يا ماهيا عن قدري من قبل أو سارا، ناداك في البر والبحر قادمكم، واليوم قلت له بالله مختارا.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa la nakfuru wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante suñ borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi te mooy shahru ramadan al mubarak, di ci jiital suñu xalifa Sëriñ Muntaxa, di ñaan suñu borom bi gën koo dëgëral, gën koo sàmm, ba yéene yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ji tedd ja mu àggale ko ak jàmm. Waaye di ci toftal suñu xalifa bi Sëriñ Omar Bousso, moom it li nga xam ne yéene na ko liggéeyal Sëriñ Mbàkke Bousso, mooy liggéey yu mu tàmbali, mu àggale ko ak jàmm te ñu ànd kook moom. Waaye di ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, suñu borom nangul ñu lépp te mu defal ñu tawféexi ñi ko nare fekk waat at yu baree bari, waaye di gën a am xéewal ak wér saa yu ne. Tomb bi nga xam ne moom lañ indi woon nag, fas yéene ko waxtaan ak yéen, mooy alxuraanul karim ak weeru koor. Waaye dañuy tàmbale rek di xamle alxuraanul karim mooy lan. Alxuraanul karim nag, bu ñu koy xamle ci gàttal, dañu wax ne mooy wax suñu borom bi nga xam ne moo ko wàcc ci yonente bi alayhi salaam, mu nekk mujiza bi gën a kawe ji ci yonente bi alayhi salaam. Waaye mu nekk loo xam ne jàng rek jaam Yàlla la moom alxuraan, nga xam ne noonu la ko suñ borom wàccee ci yonente bi, waaye yokku ci araf waaye wàññiwu ci araf. Mu nekk téere bi nga xam ne moo gën a dëggu ci téere yi, waaye moo gën a rafet nu mu organisé woo, waaye moo gën a leer, gën a jot ay wax moom alxuraan. Waaye lii firndeel loolu rek, suñu borom moo ne: laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min hakimin hamid. Kon loolu mooy waxi suñu borom bi subhaanahu wa taala. Alxuraan nag ma ngi wàcc ci yonente bi, bi nga xam ne yonente bi ma nga nekk ca doj wa, ci xunt ma, di jaam Yàlla, di laqat foofu di jaam Yàlla. Jibril ñëwal ko alayhi salaam, daal di indi benn sagar woo xam ne dañ cee bind iqra ba maalam yaalam. Mu naan ko liiral lii, mu naan ko mën ma koo liir, mu naan ko mën ma koo liir. Mu àgg di ko xoj, naan ko waxal, mu naan ko mën maa jàng. Ginnaaw bi mu ko liiree ba noppi nag, bi mu génn moom yonente bi, bi mu génn bay ñibbi këram, fekk boobu Jibril ma ngi ci kaw jaww ji. Nga xam bi mu gestoo rek da koy gis, saa yu gestoo côté bi mu gestu gis ko. Boobu ñemewu ko moom yonente bi, ndax xamul lii lu mu doon, ñemewu ko. Waaye Jibril di ko woo naan ko: yow yonente bi, man la Jibril, man la suñu borom yónni ci yow, na nga xam ne yaay yónnente xeet bi. Nga xam ne kon aaya boobu moo njëkk a wàcc alxuraan. Aaya bi nga xam ne moo mujj a wàcc nag mooy wattaqu yawman turja'una fii. Am na ñu ne al yawma akmaltu, ndax boobu ma ngi wàcc ci xajjatul widaa, aj gi yonente bi mujj a def bi mu tàggatoo. Nga xam ne keroog lépp lu mu andi woon rek ci risaala bi résumé na ko ci bis booba, fàttali na ko xeet bi, doog a dem. Waaye koor bu ñu ko doon xamle moom it, dañu wax ne mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak lépp loo xam ne day dog koor fi jant bi fenkee ba keroog muy so. Ci gàttal loolu mooy koor. Koor nag mu bokk ci jaam Yàlla yi gën a màgg moom itam, ndax suñu borom moo ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Mu nekk ci jaam Yàlla yi nga xam ne day def ci nit ki ragal Yàlla, te suñ borom daf ko dénkoon ñu jiitu woon ak ñi mujj ñëpp la ko suñ borom bi subhaanahu wa taala dénk. Kon ñu leeral tuuti rek diggante sëriñ bi fi ni mu jàppe woon alxuraanul karim ak weeru koor. Sëriñ Basiru ma ngi nettali ci téereem boobu Minanul Baaxil Xadiim, mu ne sëriñ bi weeru koor bi bu daa mës a ñëw da koy xeet feet la ko jàppoon moom, dane xiit la ko jàppoon, nga xam da koy waajalaat bu baax, di woote ay ndaje, di dajale da taalibe yi, di waxtaan ak ñoom, di leen xamal ne am na weer wu tedd wuy ñëw, te mooy shahru ramadan al mubarak, muy weer wu mag woo xam ne guddi laylatul xadar ci weer woowu la ne. Te guddi googu suñu borom nee na moo gën junniy weer, te junniy weer boo ko doon xool day toll ci 83 at ak ñett. Kon guddi gu màgg la goo xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko xel lool, di ko soññee, di ko fàttali taalibe yi, waaye itam di leen xamal ne Na ngeen nemmeeku seen xel yi, yeesalaat seen yéene yi ak pas-pas yi te waajal weer woowu. Te ngeen bàyyi xel nag seytaane mi nga xam ne xam na ne weeram mu ngi bëgg ñëw. Weeru koor bu ñëwee dañ koy tëj. Xam na loolu moo tax mu ngi profitoo bëgg a def ci seen xel yi ay gàkk-gàkk yoo xam ne bu weeru koor ñëwee du ngeen mën a jaam Yàlla ni mu waree. Kon sëriñ bi moom bàyyi woon na xel lool weeru koor ak Alxuraanul karim. Ndax Sëriñ Basiiru ma ngi nettali ci téere bi naan li mu ëppoon li muy jàng ba tey ci moom sëriñ bi ci weeru koor mooy alxuraan. Alxuraan lu ëpp lu muy jàng bu koor gi ñëwee ci mboolem jaam yëpp, jaam Yàlla yëpp. Te mu nekkoon koo xam ne ki nga xam ne moo daa naafila këram, moom sëriñ bi moo ko daa tànnal boppam. Di tànn koo xam ne ku mën alxuraan lay doon, ku leer làmmiñ, ku am fasaxa, waaye ku mën maxaarijul xuruuf. Sëriñ Basiir neen kooku su xër gi sëriñ bi fi xër ci alxuraan moo tax da koy sotti ay xéewal rek ci bis bu ne, saa yu ne mu koy dolli xéewal rek, di ko sotti ay xéewal. Nga xam day wax ki nekk ki yoru magasin bi naan ko demal xool lu fi ne, lu fi ne rek mu sottil ko ko, jox ko ko. Am loolu lépp day wane sëriñ bi ni mu bëggee suñu borom, lépp lu suñu borom rek bëgg, moom sëriñ bi da koy bëgg. Ndax kenn ku ne xam ne suñu borom moo ne weeru koor sama weer la, maa koy fayal sama bopp. Kon loolu mooy wane sëriñ bi bëgg gi mu bëgg suñu borom rek, moo tax mu bëggee noonu weeru koor yi. Weeru koor nag nekk lu màgg loo xam ne lu bàyyi jar a bàyyi xel la. Mboolem jàmm Yàlla yi, lu mel dundal bëccëg yi ci jàng alxuraan ak salaatu ala nabi ak yu mel noonu, di moytu nag bàkkaar. Ndax xam ngeen ne bàkkaar, ni nga xamee ne ku def lu baax ci weer wi suñu borom da koy ful, naka noonu ba tey ku ci def ab safaan noonu lay fuloo. Maanaam dafa am jamono yi ak weer yi ak bis yi yoo xam ne ku ci def lu baax rek suñu borom da ko ful, waaye ku ci def ab safaan ba tey suñu borom da koy ful. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Xam naa ne waxtu day gàtt, waaye dañuy daal di dugg rek ci ngëneel yi nga xam ne weer am na ko. Mu ngëneel yu baree bari yoo xam ne ron na ci alxuraanul karim. Ba ci njëkk rek, suñu borom ma ngi wax naan: allazina aataynahumul kitaaba yatluunahu haqqa tilaawatihi ulaa'ika yuminuuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaa'ika humul xaasiroon. Muy tagg ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraanul karim, mu ne ñooñu ñu gëm Yàlla lan. Nga xam ne kon ñooñu suñu borom seere na ci ñoom ak gëm Yàlla. Muy waxaat beneen aaya naan: wa izaa qara'ta alqur'aana ja'alnaa baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna bil aaxirati hijaaban mastuura. Ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ba tey suñu borom day def kiiraange seen diggante ak ñi nga xam ne gëmun, ba nga xam ne duñ leen mën a lor. Ba tey rot na ci addis yu yonente bi, addis yu baree bari yuy wax ci ngëneeli koor. Bokk na ci addis bi nga xam ne Abdullahi Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Mas'ud boobu moo ko nettale. Muy wax ne yonente bi nee na képp koo xam ne jàng na aw araf ci alxuraanul karim, araf woowu day nekk aw yiw, te yiw woowa suñu borom du koy ful ba mat 10 yoon, ba mat 10 yoon. Mu ne man xaraa harfan min kitaabillahi fa lahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asri amsaaliha. Laa aqulu alif laam miim harfun, walakin alifun harfun wa laamu harfun wa miimun harfun. Alxuraan nekk ba tey jaam Yàlla gi nga xam ne day yëkkati nit ki di ko jegeel suñu borom. Ndax am na hadis boo xam ne yonente bi mu ngi koy wax, suñu yaay Aysa moo ko nettali. Mu ne ñi nga xam ne ñoo mën a mokkal alxuraan mokkal gu rafet ba noppi di ko jàng, ñooñu ko bu ëllëgee seen wàccuwaay ca suñu borom mooy fa nga xam ne fa la malaayikatul muxarrabiina nekk, foofa fa nekk mooy seen wàccuwaay bu ëllëgee. Mu ne almaahiru bil quraani maa safaratil kiraamil barara wallati yaqra'u alquraana wa yatata'ta'u fiihi wa huwa saaqun lahu ajraani. Ñi mokkal alxuraan mokkal gu rafet daal, bu ëllëgee dañu am wàccuwaay bu kawe ba nga xam ne ñoo malaayikatul muxarrabiina ñooy bokk fi ne. Mu ne ñi nga xam ne dañu jàng alxuraan nag di ci sonn ngi seen pas-pas ak seen yéene ju rafet, ñooñu dañu am ñaari tiyaaba, mooy sonn gën ciy sonn suñu borom da leen ciy fay, waaye jàng gën koy jàng ba tey suñu borom da leen ciy fay. Mu waxaat feneen ne ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan ci néegi Yàlla yi, ci jàkka yi ak yu mel noonu, ak di ko jàngalante foofa, ñooñu suñu borom da leen muur ak dal, maanaam suñu borom da leen muur ak dal ba noppi da leen muur yërmandeem, malaaka yi ba tey dañ leen di aar, te ñooñu dañu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di kaañoo fa moom. Kon loolu lu màgg la, lu rëy la, loo xam ne kon jar na sonne lool, rawatina ci weer wi nga xam ne weer wu tedd la woo xam ne ci la wàccoon. Te it mu bokk ci li nga xam ne day ñu ram bu ëllëgee, dañuy ram ñi leen di jàng. Ndax am na fu mu wax naan: iqra'ul qur'aana fa innahu yaati yawmal qiyaamati shafi'an li ashaabihi. Dañuy ramm ñi nga xam ne ñoo leen di jàng bu ëllëgee. Alxuraan ba tey mu nekk loo xam ne yonente bi nee na woon ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan, ñoo mokkal alxuraan di ko jàngale, ñooñu ñooy ñoñu Yàlla, maanaam ñooy njabootuk suñu borom. Ndax nee na: inna lillahi ahlina minan naasi Xaalu man hum yaa rasulullah? Xaala ahlul quraani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Mu ne ñu mokkal alxuraan ba noppi wëlbatiku nekk ci di ko jàngale, ñooñu ñooy njabootuk suñu borom. Kon loolu lu màgg la. Xam naa dañuy gàttal foofu ngëneel yi, ñu daal di dugg ci jubluwaayu alxuraan. Li tax mu wàcc nag, moom la ñuy leeral tuuti ci ay tomb yu néew rek. Ndax alxuraan, xam ngeen ne li tax mu wàcc moom yu baree bari la yoo xam ne mu ne su ko lim, waaye bokk na ci rek dafa nekk loo xam ne day dindi ak réer ci nit ñi, di leen yóbbu ci ak leer, leer gëm Yàlla, waaye da leen wommat ci lépp lu leen texal ci seen àdduna ak seen alaaxira. Alxuraan nag wàcc ci yonente bi ci xeet woo xam ne jamono yam wàcc, xeet woowu ñoo gënoon a suufe ci jamono yooya. Mu nekk di leen jàngal xeet woowu, di leen jàngal civilisation, di leen jàngal ni ñuy jëflantee seen biir, waaye di leen jàngal seen wàllu jaamu Yàlla. Secret bi nekk foofu rek mooy bu fekkoon suñu borom da ko wàcce ci xeet yi nga xam ne ñoo nekk ca ñobaxtal la, boobaa kon ñi nekk ci suuf ak ñi nekk ci digg doom bi duñ ci mën a jëfandikoo. Waaye bu ko wàccee ci ñu suufe nag, ñu nekk ci digg bi ak ñu nekk ca ñobaxtal la, ñëpp dañu mën a jëfandikoo ci alxuraan, ci ngëneelam ak li ci nekk ci ay yiw lépp dañ koy mën a jëfandikoo. Mu wàcc ci jamono yoo xam ne arab yi ñu mënoon arab lan booba, man fasaxa, mën a woy, man lépp. Waaye bi alxuraan wàccee nag moom da leen a jommal, ndax boo xam ngeen ne way alxuraan moom nekkut way, nekkut wesar, waaye lu neex li nekk ci way ba nit ñi mën koo diglu ak li ci bëgg, loolu ci alxuraan karim la bokk, la nekk, la ëppee bokk, ci alxuraan la ëppee. Ndax xam ngeen ne jamono yonente bi ñoom kàngami Makka yi àggoon nañ sax di tere ku diglu alxuraan ji yonente bi jàng, waaye neex gi mu neex bi ko yonente bi jàng ci guddi day dem ba ñoom duñ ko mën a muñ. Moo tax am na guddi goo xam ne ñoom ñeent kàngam yëpp dajee nañ fa di ko diglu. Maam kii ñëw taxaw ci koñ bii, kay ñëw ñu taxaw ci koñ bee, ba ñoom ñeent ñëpp ñëw te manko woon. Bi nga xamee ne diglu nañ nag ba fajar jot, bi ñu ñibbi dan te seccoo ne nag daal di yeddante, daal di ne lii ñu def kat buñ ko bàyyiwut duñ mën a digle dara ban def ko, daal di yeddante seen biir. Ñoom nag ñu sax nag di weddi alxuraan naan lii kat ay njabar la, lii kat nekkul dara, ay wax yu jiitu woon dong la. Waaye bi alxuraan ñëwee, suñu borom daal di wax yonente bi ne leen nañ andi lu mel ne alxuraan, falyaatu bi hadiisin mislihi in kaanu saadiqin. Fekkee ne weddi na ne lii daal ci suñu borom la jógee, nee leen ñu indi rek lu mel ne alxuraan, waaye ñu lottu, kenn mënu ko indi. Mu demati ba jàgg mu ne leen léegi kon bu fekkee alxuraan jëpp sax dafa bari ci ñoom, nañ indi rek 10 aaya, 10 aaya, 10 aaya, ba tey ñu lott, mënuñ ko indi. Ñu demati ba jàgg mu ne leen, mu ne bu fekkee ne yéen nag lii ma wàcc ci yonente bi alayhi salaam, maa ko wàcc ci sama jaam bi te mooy alxuraan, jox ko ko mu indi leen ko, ngeen weddi ko. Léegi nag da ngeen wut ay seere, ngeen indi benn aaya rek, comme 10 aaya wala aaya alxuraan yëpp dafa bari, indi leen benn aaya rek ñu xool. Waaye benn aaya ba tey mënuñ ko indi. Mu ne leen nag kon comme que yéen a ngi sikki sàkk si lii ma indi, na ngeen moytu sawara bi nga xam ne dama koy boole ak i doj, te moom laa préparé ñi nga xam ne ñoo ma weddi, ñoo weddi alxuraan jii ma indi. Boo liggéey nag ñooñu foofu laa leen di jëmee, na ngeen moytu loolu. Kon ndegam ñi nga xam ne ay arab lañu, arab lañu woon ci jamono yooyee, ñooñu la alxuraan jommaloon, kon rawatina ñi nga xam ne nekkul ay arab, kon ñooñu moom matuñu wax. Alxuraan ba tey mu nekk jaam Yàlla gi nga xam ne day jegeel nit ki boroomam, waaye day yëkkati ay darajaam, day yëkkati ay darajaam. Ndax alxuraan am na ay bu naan: inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Ñi nga xam ne ñooy jàng téere Yàlla bi ba noppi di taxawal julli, ba noppi li leen suñu borom bi wërsëgal ñu ciy dimbaliwaatee ngir jëm Yàlla rek tax, ñooñu yaxantu googu ñu yaxantu nekku yaxantu gu lamb, ndax suñu borom moom lépp lu mu diggee rek ci aw yiw dana ko matal sëkk. Nga xam ne Ibnu Abbas nee na siyaada googu suñu borom di wax ci aay ba, ndax da cay doon ne li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Naam, mu ne siyaada googu muy ndollin loolu, ndollin lu mooy ab jool bu bari lay doon boo xam ne làmmiñ mësu koo tudd, waaye nopp mësu koo dégg. Kon te it alxuraan dafa bokk ci jaam Yàlla yi nga xam ne yonente bi nee na mooy jaam Yàlla gi gën a màgg, ci la bokk. Kon loolu lu néew la lu ñu andi woon rek, di ab tënk bu gàtt rek, ñu jéggalu ñëpp. Xam naa bala maa tëj nag damay sant mbokk yi nga xam ne ñoo indi lii, nga xam ne lépp yéene ju sell rek la, ñoom sëñ Moustapha mi, lépp ngir tasaare diine lislaam bi, waaye ngir tasaare ba tey njàngaleem sëriñ bi. Loolu liggéey buñ rafetlu la, te ñëw leen ci ñaanal suñu borom may leen ci ndam lu kawe seen njort, incha Allah. Xam naa may am yenn kàddu yu néew yu ma jàll rek, may tàllal loxo ak di yëgal ñëpp rek benn daara boo xam ne maa ngi ko doon mébét ba di ko tàmbali, muy daara joo xam ne daara alxuraan lay doon ak xam-xam.
Mu koy yëgal ñëpp, képp ku bëgg lu baax rek ak képp ku bëgg a liggéeyal Alxuraanul Karim rek, maa ngi la koy yëgal incha Allah. Boo ci loo ci mën ci jàppale rek, ci ay xalaat, ci xam-xam wala ci doole ak lu mu mën a doon rek, soxla nañ ko lool. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, di jéggalu ñëpp. Xam naa lii leen andi woon lu néew rek, lu yaatu woon lool nag. Lépp lu ci jub nag ñoo ngi koy sante suñu borom, waaye lu ci dëng ñoo ngi koy jéggalu ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا مولي جارا كان أو سارا، يا ماهيا عن قادي من قبل أو سارا، ناداك من البر والبحر قادمكم، واليوم قلت له بالله مختارا.